Buzz TV, Sénégal Média TV, dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Ñu dooree ko ak Adja Kumba Mbor, nekk kon soxna ci ndem si yàlla si Ndiaga Mbaye. Ginnaaw nag bi mu génnee def ay révélation di xamle ni kon ki nga xamante ni rek moom moo di première dame Marème Faye Sall, dafa dégg ñu ne rek daf koo daal di may ab kër, te loole itam mi ngi ko daal di nangoo kon ci télévision bi mu doon seetaan. Ginnaaw bi sax muy xam ne ni ba muy seetaan boobule kon télé, dafa gis ñu daal di rek Adja Kumba Mbor daal di nañu koy may kon ab kër, te ki ko ko may moo di rek première dame. Mu gis ni sax boobule kon révélation daf ci daal di gis ni ab carte d'identité moo ca daal di nekk, turam ak santam ak numéro kër gañu ko may. Muy xam ne ni sax kër ba ma nga daal di gis ni rek ca ñàgg la daal di nekk. Moom muy xam ne ni gannaaw ba mu gisee loolu le, dafa daal di jël ab oto dem ba ñàgg, laajte chef de quartier bi, ñu wan ko ko, mu daal di leen di wan ab këyit, mu daal di ko yóbbu kon ba ca kër ga. Moom sax muy xam le ni ba mu eggee boobule kër, dafa daal di gis ne rek tàmbali naa daanu. Ginnaaw boobu ba léegi nee na itam jotul benn appel bu koy wan ni kon daal di nañ koy may ab kër. Moom nag la muy ñaan bokk ca kër gi nga xamante ne wax leen ni daf dañ ko koo may, nañ ci daal di gaaw, ndax nag niki jamono ji borom kër ga mu daal di dëkk daf koo tongal ne ko tong daal di génn sama kër, ndax nag may nañ la kër ba noppi. Te itam boobee ba léegi jotul benn yoon Marème Faye Sall mu daal di wax li ni mel. La ko ca gën a jaaxal ba tey ji amul kenn ku ñëw taxaw xamal ko ni ko ci Marème Faye Sall laa daal di jóge. Te itam jamono ji sonn la daal di nekkee ba tax muy woote wallu di ñaan ndimbal, nañu ko daal di dimbale ba mu mën a jot kon boobule kër, ndax nag borom këram dafa daal di génn àdduna, mu di Ndiaga Mbaye, te itam bàyyiwulu ko fi lenn, te moom ci boppam amul ab doole. Ba tax na nag wooteem boobule bàyyiwu ca kenn, mu di Youssou Ndour, mu di Wally Seck, képp ku ko ci mën a taxaw ma nga lay ñaan ngir nga daal di koy taxaw, ndax niki bés yi daal di nay sonn lool. Ñu àddu ci leneen, wax itam ci kon Miss Sénégal bi di wéy ci turu Fatima Dione. Xamee ngeen ko, moo nekkoon Miss Sénégal atub 2020. Moom mile ñu ngi doon xamle kon rek dañu ko violé woon ginnaaw bi mu jotee boobule couronne ba noppi, ba mu amee ab ndaje moom ak ña nga xam ne ñoo doon organiser kon boobule Miss. Muy xamle ni rek ba ñu demee ca hôtel ba ñu nekkoon, dañ ko fa daal di tëddee, te ka ko tëddee itam xamu ko, ba tax na sax mu jëlee woon kon ëmb ci loolu le. Xam ngeen ne nag révélation yu takku la ci defoon ndikki ak 4 weer ci ginnaaw. Ginnaaw loolee sax moom Fatima Dione, bu ñu sukkandikoo ci suñu ay naataango ba tey, ñuy xam ne ni kon ab kilifa bu mag ci réew bu Sénégal daal dina koy yóbbul may gu njëkk 5 millions, woto ak kër bu taaru lool. Loolee nag ñu ko daan nangoo ci suñu ay naataango, ñuy xam ne ni kon takk bi dina am niki dimanche bi ñu jëm. Ñu àddu ba tey ci leneen, wax itam ci coowal Gabriel Kane. Niki bés yi tàmbali naa jukk bu baax a baax. Ñuy xam le ni rek moom Gabriel Kane dafa dem ca Touba Mbacké, daal di ziar xalifa général des Mourides Sëñ Mountakha Bachir, ba noppi itam daal di teg ci loxoom 67 millions yooyu le moo nekk kon la nga xamante ni rek moom la ko daal di ziara. Ku ci nekk ci sénégalais itam ak ni nga ko gisee, ñenn ñi jàpp ni Gabriel Kane warul teg benn yoon tànk Touba, waxatuma laak muy dem di seeti rek Sëriñ Mountakha Bachir. Ñeneen ci sénégalais itam daal di jàpp ni hankay war naa dem daal di koy seeti, xëy na bu dee dafa bëgg a tuub, waaye tamit bëgg a jub ci yoon bu jub, xëy na moo tax mu daal di teg tànk ci yoon ba Touba. Ku ca nekk nag ak ni nga ko gisee, lu ca mënti am, moom Gabriel daal di nay seeti Sëriñ Mountakha Bachir ba daal di koy ziyaara. Ñu jeexalee ko kon ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Akhlou Brick. Niki bés yi kon coow daal di nay jug bu baax a baax ci seen diggante. Ku ca nekk itam yaa ngi sànni sa morom track. Ginnaaw nag ba waa Akhlou Brick daal di defee ab track, xamle ni sax dañuy waaj a génne ab son bi nga xamante ni nañ ko ñu ngi ko tuddee Na Yàqu. Ñu daal di ci ànd rek ak ki nga xamante ni moom moo di Ndiolé Tall. Pape Sidi Fall nag daal di génn di wax ni waa Akhlou Brick dañoo tàmbalee yépp sénégalais yi, te itam sax nag ñi ngi bëgg a yàq li nga xamante ni moom moo di gem bi. Ñoom nag nañu fexe ba son boobu ñuy génnee, bu ñu yàq jikko yi, bu ñu yàq réew mi, te itam bu ñu yàq hip hop bi. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo daal di nekk kon ca Akhlou Brick, ñoom itam ñu daal di génn tontu Pape Djibril Fall, xamal ko ni ko hip hop bi musta baax, musta rafet, te itam ñoom ci seen bopp du ñu nangu kenn ku leen di contrôler, te itam du ñu nangu kenn ku leen di wax fii ngeen di jaar ak fële ngeen di jaar, te itam seeni public sax may ñu leen ko. Ba tax na Pape Djibril kon Pape Sidi Fall na daal di génn ci seen ay mbir ba daal di set wecc, te itam coow dañuy jël di ko këpp seeni kaw dafa daal di doy sëkk, duñu ko nangu. Te itam ñi ngi xamle rek sénégalais yi nañu daal di xaar boobule son, nday itam dina nekk son bi nga xamante ni dana leen gënal. Mbokk yi, di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen wax ngeen di wéy di abonné suñu ay compte YouTube Média Buzz TV, Sénégal Média TV, ba ngeen xam ni bépp xeetu xibaar buñ ci mënti dugal di ngeen ko mën a jot ci nu mu gën a gaawee. Jërë ngeen jëf.